Non, mais du brutaliser, père, dañuy waxtaan gis-gis la.
Donc il faut ma laisser, da nga may bàyyi respect.
Avec respect, Boga.
Wala du ma wax ak
Non, waa léegi père Mbaye Ngoné, suma ndijaay, suma xarit, solennellement, avec tout le respect que je vous dois.
Oui.
Damay laaj lan moo tax nga ni mbëggeel amul.
Et il faut m'écouter attentivement.
Attentivement.
Allez, on vous écoute maintenant.
Vas-y.
Yéen ñëpp di xale yu góor yi, waxambaane yi, ñi ma ci gën a yërëm nag mooy ñu nekk bitim réew, Europe, liggéey seen alal, xamuñu la xew fii.
Papa, bul yàq.
Ngeen jël seen alal ay millions di ko def ci jigéen te def leen ni nax.
Papa, bul yàq xel.
Billaahi, barke borom Tuubaa, da leen ni nax.
Ay papa.
Ngeen ne ba nit jóge fële ñëw ak seenu xaalis, nga xam ne fi mu ne am moo leen gën a yomb ñàkk. Investiru leen feneen lu dul ngeen gis genn gune gu jigéen. Taxawaay ba jekk na lool, waaye xooloo loxo ya ndax lakk na wala lakkul, xooloo tànk ya ndax weya damm na wala weya dammul, xooloo tëstan wa ndax wàcc na wala wàccul, ndax foofu ngay mën a xamee ndax ab doxkat la wala du doxkat. Xooloo ndonga ndax set na wala setul, ndax foofu ngay xamee ndax ki yàgg naa tëdd wala yàggul tëdd. Xooloo loxo yi ndax lakk na, ndax foofu ngay xamee ndax ki ab toggukat la wala du toggukat.
Oustaz dina wax na yëpp ñu seet ko si.
Loolu lépp xooloo ko, seetluwoo ko, ñëw rek jël sa xaalis daal di ko ciy dugal, te mënta togg, mënta fóot, mënta paase, mënut lenn. Fu nekk tëdd na fa ba ndong xuusu, nga jël sa alal def ko ci. Kooku su fekkente ne yaa ko ci dugal, yow yaa jaay sa bopp, yow yaa ñàkkloo sa bopp sa alal. Te nag dafa nànk su jógee ci yow ma ngay jëm ca keneen. Te nag na nga tey lii nga dugal sa alal, fekk na am na lu ca nekkoon. Loo xam ne ba nga tolloo ci kaw, loo ko mës a envoyé kay dina ca lekk. Dem leen ci taalu jàng yi, dem leen ci ñi nga xam ne doon leen a yar ci kër yi ngeen leen fekk.
Papa, yaa ngi yàq tuuti xel de.
Dina xaw a metti nag, ndaxte suñu waxee ak yéen comme ñun ñii seen baay ay kaw-kaw nanu, évolution bi ngeen bëgg ci ñoom duñ ko mën a am. Yaay defar rek, yaay defar ba keroog muy ñëw. Di nga leen gis duñu mën a jàng wala bi évolution bi ngeen bëgg ci ñoom duñu ko am, mais ñii duñ leen gën a rafet, duñ leen dàq. Ñiy làkk ay tubaab ak di wan na ay r, duñ leen gën a rafet, duñ leen dàq a jàng kii de.
Moo leen di daaneel de des fois.
Duñ leen gën a jekk ab taxawaay. Te fu ngeen leen baax, su ngeen ñëwee fa ngeen leen di fekkat.
Mais papa, des fois am na te loolu leen di daaneel de, moo leen neex.
Mais El Hadj, yow li nga wax tamit ci ànd ak yow.
Ci benn côté.
Jant bu ngeen ko defut, du
Ci benn côté.
Ci benn côté.
ngeen tàggoo ak di ëlbati kuy jooy, du ngeen tàggoo ak ñu lekk seen alal, du ngeen tàggoo ak bett na ma, du ngeen tàggoo ak kii li ma def ci moom. Mu ëlbatiku tey wan ma ginnaaw. Du daara ci ñoom. Mën na noo jóge ci yow dem ci koo xam ne day dóor di ëlbati, di toroxal, di wéq, di saaga. Foo nekkoon ba heure bii te déggut alxeyri kat, ndax boo fekk na ban koy labat booba dinañ fa toog ba 1 heure, 2 heures, 3 heures, léeg-léeg mu génn dem resto.
Waaw, kon loolu lan la kay door di wekk.
Dem resto.
Di saaga.
Léeg-léeg mu génn dem resto, nga fekk ko fa dem resto ba heure bu mu tëdd see baax na. Su ñëwee ndey ja ubbil ko, ndax complice lay doon ci ñoom. Baay bi du ñamee mère bi, ndax mère bi day fekk mère boo xam ne soo ko seetloo bënn na fii, bënnaat fii ci kaw nii, daal di bënn fii benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Soo ko xoolee nga yow xanaa nit nga di nga xam ne mère bi ba mu cay toll xam nga ne.
Kooba la.
Yow nit nga. Yow nit nga.
Ay papa, léegi xam nga li ñu def.
Meeru kooba la, meeru kooba.
Ubbi téléphone bi rek.
Waaw, Léegi Kay door di wekk.
rappelé numéro yi. Boga. Boga.
Am na de.
Waa léegi kii door di wekk di saaga.
Waaw.
Te teewul ku jigéen kaa nga fa di.
Wallaay.
Lu ko dal ca kooka?
Nattu.
Bon.
Père, balaa ngay nga may ma tuuti rek, man li nga wax dafa am solo.
Mooy yéen.
Xam nga lu tax mu am solo, mais nag bu ñu ne ñëpp. Parce que loo gis loo gis rek, waaw.
Déedéet, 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 du
Loo gis, mais bari na ñoo xam ne dañuy dund lu mel noonu.
Noonu la ñu mel.
Mais loo ci gis rek ñu delluwaat ca yar ba. Xam nga boo nee jigéen dafa war a toog ci pooju ndeyam. Ca yar ba la. Ku lay labat. Dañ doon gis bu njëkk labat bi day jaar ci say waajur. Yow sax da ngay ñëw doo xam sax kii lan la fi wut.
Barke borom Tuubaa doo xam sax.
Moom Balaa ngay xam ne kii yow lay seet, ñu dem ba ci kanam. Muy ñëw di ñëw di ñëwaat ba benn instant ñu la ah demal may diw ndox wala demal may doo leen toog ngeen waxtaan. Te waxtaan du yéen ñaar rek.
Dëgg la.
Dañ doon gis da ngay ñëw toute la famille ñoom ñooy toog ñuy waxtaan, kenn du xam exactement. Tey jii kooku bu ñëwee bëgg la, moom li ma wax mbëggeel fii, jigéen du bëgg, day miin.
Day miin, tout à fait.
Xam nga des fois doo bëgg sax góor ñi parce que moom sama cousin bii lii Kii daal kii moom, mais gis nga boo demee ba ci biir nga gis ay maanaam ay qualité ci yu baax ci moom.
Qualité,
Mais li mu wax nii, bari na góor ñoo xam ne dañuy gis jigéen ci internet bi wala ñu gis ko ci mariage yi wala ci kii yi, ñu ne ah, diw mi neex na ma, xamuñu diw ba Cofeel bi, voilà, loolu mooy coup de foudre.
Looloy cofeel, mbëggeel gi fa lay duggee.
Loolu la ñuy wax coup de foudre. Du dëgg?
Waaw.
Coup de foudre nag moom bu la dabee, ah, danga naan mooma.
Dëgg la.
Loo am dajale yëpp ca. Dëgg la de.
Dëgg la, ànd Macha Allah.
El Hadj, wax nga dëgg. Waaye nag du ñëpp.
Du ñëpp.
Am na ci ñoo xam ne ah, am na ci ñu baax, macha Allah.
Dëgg la, yal nañu Yàlla tasaleeg ñu baax. Ñu daal di seetaan extrait bii nii rek, ñoom itamit am seen avis ci thème mu première fois bi la ñu seetaan, daal di joxe ñoom tamit seen xalaat ci thème bi nii muy suite bi. Ñu seetaan ko à la régie bu baaxee rek ñu seetaan.
Mbëggeel du xaalis. Waaw, gars yi, bàyyi leen xaalis bi ngeen di laaj, parce que moo tax ñu bëri léegi sëyeetu leen. Ah, xaalis bi ngeen di laaj moo tax jabar duñ ko jënd, dañ koy maye. Waaw, ñun dañuy ñaan si jënd si wuñ. Bu doon dañuy jënd si nag, kon dañuy dajale ba yor ay millions ñëw, xam nga ne yaay papa mu ne naam nga jox ko ñaata ngay jaay, mu ne 3 millions, 2 millions nga jënd. Te boo jëndee nag yaa moom, maanaam même boo doon buñ la doon rey si biir kër gi sax daf koy toog.
Dafa xaw a doy waar. Da ngay dégg ay 5 millions, 10 millions, ba pare dañ koy xeeb daal. Ku mel ni ñun moom soxlawuñu di génn yëkkati yooyu valeur quoi, yooyu somme quoi. Peut-être pas yi nga xam ne moom mooy loolu quoi, dañuy sonn wala xam nga dañuy jëm mag, bëgg a wane seen bopp, xam nga, pour ñu ku jigéen ki satisfaire leen, il faut ñu génnee xaalis. Peut-être ñoom tamit ñoo gën a yàq affaire yi, mais aussi yéen jigéen ñi waroo leen encourager lu mel noonu, ay 5 millions, 10 millions. Man maa ngi sama soxna, am na ñaar doom, mais loolu daf mu ko si moom te ba léegi presque 10 ans ñu ngi nekk en mariage depuis 2014 ba léegi. Xam nga loolu te Yàlla xam na ne million demu si. Donc maa ngi jégalu sax, mais jigéen ju baax la quoi. Ba tey mu ngi sëy, mais da ngay gis ay sëy yoo xam ne 30 millions, 15 millions, 10 millions, 5 millions. Te du def 6 mois. Ah, paa yu mel ni Sen TV la. Père Mangone, ah, paa yu mel ni âge boobu ñooy yëkkati ay millions yu bëri di ko jox xale yi pour mën a satisfaire seen besoin. Parce que suñ ko génnewul rek, peut-être lu ñu bëgg duñ ko am. Mais dama koy sànni xel rek si benn kii, xam nga, nuyu ko au passage, xam nga suñu papa la, ñu ngi koy seeraan boobu ak léegi, mais dama bëgg a jël comme âge yooyu. Ñoo gën a mën a joxe valeur boobu si jigéen quoi.
Ah, liñ leen di laaj, ku la laaj xaalis bu bari nga bañ see dugg. Def loo mën boo tëddee nelaw. Da ngay def loo mën boo tëdd. Ku la ci laaj xaalis bu bari, na ko aw ma ko. Bu buggee sëy mu ñëw, bu buggul mu toog dem. Mais ku la ci laaj xaalis bu bari, bu ci dugg, ay problème rek nga.
Voilà, seen gis-gis lañu daal di joxe rek. Yéen tamit, yéen ñi seetaan.